Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yu tedd yi ñu topp ci Info Réew Mi, seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri moo leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xàq ci guddi gi, di leen baal, di ñaan sunu borom boole nu jéggal te boole nu nangul sunu koor te nangul nu ngëneel yi mu dige ci guddi gépp. Yàlla nañ ko boole nangul, defal nu ko ci barke Cheikhul Khadim. Nu ngi fii ci guy Masalikul Jinaan, toog ci masjidul Masalikul Jinaan, di jumaa ju mag ji nga xam ni sag la ci lislaam bépp, sag la ci yoonu murit, sag la ci képp kuy bëgg Sëriñ Tuubaa di ko yëg. Boo toogee fii sa xol dina sedd guyu, ndax fay la gu ko Yàlla fay ci coono yi mu jaar ngir yëkkati lislaam. Xam ngeen ni fii bi mu fiy jaar def fi ñaari guddeem yu metti ya, yu bari woon fitna ya, tey Yàlla faye na ko jumaa joo xam ni ci Afrique gisuñu benn jumaa bu ni mel. Loolu bokk ci fay Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla fay ko ba wis ko. Ñu toog fi nag di màggal guddi gi nga xam ni mooy guddig Laylatul Qadri. Yàlla waxal boppam ni guddi la goo xam ni gën na junniy weer. Waaw, moo ëpp doole junniy weer. Ndax mbokk yi ciy faral di waxtaan yenn saa yi dañuy jaawale, dañ ñaan guddi goo xam ni tolloo naag junniy weer, waaye Yàlla waxul loolu. Ëpp na doole, gën na ay yiiw ak tuyaaba ci junniy weer. Am na benn xarekat bu daan xarel Yàlla di yëkkati baatam, bu tuddoon Sam'un al Ghazi. Bi ko yanant bi gaaralee saaba yi, wax leen junniy weer ya nga xam ni da daan yendoo di woor, bu guddee muy fanaanee tudd Yàlla di jihaat fi sabilillahi, ba nga xam ni noon yëpp daaneel na leen di yëkkati kàddu Yàlla, def na ko lu mat junniy weer. Ci nettali Ibnu Abbas ba mu ko waxee, saaba yi daal di ñee Sam'un al Ghazi, wax ko ni ko ñun nu ñuy def nag ba am ngëneel yu toll noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni Yàlla jagleel na sama xeet guddi goo xam ni mu ngi ci laylatul, moom la ñuy wax guddi laylatul qadri, mu ngi ci weeru koor, shahru ramadan. Bu agsee ngeen dundal ko ci tudd Yàlla, dundal ko ci lu baax, da ngeen ci làqe lu ëpp doole junniy weer ya nga xam ni jàmbaar yooyu di Sam'un al Ghazi amee woon na ko. Guddi googu nag xam ngeen ni mooy guddi laylatul qadri, nga xam ni junniy weer buñ ko nattee day tolloo 83 ans 4 mois, 83 at yu teg 4 weer. Waaye guddi la goo xam ne liñ ciy fàttaliku mooy alquran, ndax ci la ko Yàlla wàcce woon ci baytul izzi, muy kërug teddangeem ga, teg ko fa ba war a yónni ci gën ci mbindeef yi, mu jël ko di ko wàcce ci ay xaaj, mooy asbaabu nuzul, di ko wàcce ci moom diiru 23 at ba lislaam mat. Téere boobu ci xilaaf ak Seyduna Ousmane ibn Affan bi mu ñëwee mu dajale ko, mooy téere bi alquran. Kon mu ngi wàccoon ci guddi gu tedd gi. Ku ne xam alaaxa bi dox diggante Serigne Touba ak alquranul karim. Wax na ni alquran mooy sama alal, moom laa doon ne ci yanant bi. Wax na ni alquran mooy sama xarit, alquran mooy sama soppe, alquran mooy sama docteur, moo may faj, alquran mooy sama banque, alquran mooy sama yaakaar ci àdduna ak àllaaxira, alquran moo ma yóbbu ci siddiqoon yi, Yàlla boole ma ci ñu dëggal ña, ci jàng alquran laa ko jële. Alquran mujj na di sama wird, alquran mooy sama tiitar, alquran mooy yëkkati képp ku bëgg a yëkkatiku, alquran moo ma yëkkati man Sëñ Tuubaa, daaneel ci jamono bi may yëkkatee la daaneel képp ku bañ sama giitu. Loolu lépp alquran moo ko defal. Ni qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi za sidqi. Wax na tam ni kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa oxra min al karbi. Nee na sunu yërmande àdduna ak àllaaxira ci alquran lañ ko yaakaare, sunu mucc tam àdduna ak àllaaxira ci alquran lañ ko yaakaare. Wax na ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u zahab. Nee na sama alal sa di sama banque mooy alquran ak waxi yanantu bi ak teggin, waaye di wurus du xaalis, ndax loolu taxumaa jóg, alquran laa bëgg. Wax na ci alquranul karim ni mooy sama xarit, di sama soppe, di sama docteur. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kansi, yaa faxra kulli labibi. Kon téere bii rek la Sëriñ Tuubaa bëgg, moom rek la Sëriñ Tuubaa fonk, moom la daan nangu ci loxoom, daawut nangu xaalis, alquran la daan nangu. Doom ju mu jur fexe na ba nga man alquran, mokkal ko, bindal ko ko. Dëkk bu mu sanc ñu ngi fay jàng alquran guddeeg bëccëg. Alquran la defoon xaritam, di soppeem, di léppam. Wax ni Yàlla doon loo na ma ko ci yanant bi, may ma ko, moom loo ma ko. Kon alquranu karim guddik tay gii mooy guddeem.
Cheikhul Khadim nag am rapport bu mag ak weeru koor. Xam ngeen ni di weer wi nga xam ni ci laylatul xadri nekk. Rapport bi mooy xam ngeen ni yoonu murit ci ndigal bi mu jot jële ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ci weeru koor la ko ci amee ca Mbàkke Kajoor, taxawal yoon wi. Weeru koor ci la sëñ Tuubaa def i'tikaaf ci 10 fan yu mujj yi ca jàkkay Daarul Xuddoos. Yenant bi feeñu ko ba ñu sës, mu wax ko condition yi muy jaar pour li mu bëgg mu jot ci. Ci weeru koor ci la jëwriñ bi gën a mag ci yoonu murit, di buntu yoon wi, di jàmbaar ji nga xam ni ñëpp maase nañ ñi xam ni ku ko gën a bëgg sëñ Touba amul, ku ko gën a làq ngërëmu sëñ Touba amul, di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ci la jébbalu woon ci Mbàkke Kajoor 20 fan yi. Ci weeru koor tam ci la sëñ Touba jote almaaxuusu minallahi, di wirdu wi nga xam ni mooy wirdu yoonu murit ca gànnaar. Ci weeru koor ba tey xam ngeen ni ci la Sëriñ Souhaïbou Mbàkke di kenn ci leeri sëñ Touba feeñ, ci la génnaat àdduna ginnaaw bi mu feeñee ci 5 fan yi, génn àdduna ci 10 fan yi ak 9. Ci weeru koor tam xam ngeen laylatul xadri tey boo demee Touba, soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadimu Rasul, soxna May Soxra, tey jii ku ne ku wax laylatul xadri di nga ko tudd ngir liggéey bu rëy bi mu ci liggéeyal lislaam, di ko ci liggéeyal alquran, te mu doore woon digganteem ak magam ja Sëriñ Fàllu 1952. Kon daal guddik tey gi guddik fàttali ko alquran la, guddik yëkkatiwaat liggéeyu sëñ Touba bi ba ñëpp xam ni Sëriñ Touba kenn la, fi mu jaar yàlla, fi mu jaar yenant bi, fi mu jaar alquran, moo tax mu mel nii mu mel. Moo tax ñu daje tey jii ci Masaalikul Jinaan ci Dakar di ko màggal, ànd koog jëwrin Alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay, di sant jullit yëpp, di sant mbokk taalibe yëpp, di baalu ñëpp xàq, di baal ñëpp. Ñu ngi sant waa Infos Rewmi bu baax ci seen liggéey. Yàlla na yàlla fay leen, yàlla na nu yàlla nangul guddi gi. Te tamit képp kuy màggal laylatul xadri, ñu rafet njort ci yow ak nag guddi goo ko jàppee rek ñu xam ni yëpp benn la, lépp rafet na, lépp tege na ci yoon, ndax ñëpp dañuy wut yàlla rek, te yàlla mën naa nangul ñëpp, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Kon yàlla nañ ci yàlla may dégg ak topp te nangul nu guddi gi ci barke Serigne Touba, barke Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen baal nu ak wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.